Ñu dooree ko Assane kon ca ndajem démb mi amoon, président Sall la ñu doon sargalati rek, tuddee woon ko ndaje moomu di daal les années de président Macky Sall, mooy année yi fi yi mu fi def. Bi mu jëmee nag moom président Macky Sall jël na kàddu wax wax yoo xam ne nag nee na justice détenu politique amul ci réew mi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo jël daal bilan président Macky Sall naan amul bilan, bilan wu tëj nit ñi rek la am, nee na loolu du dëgg, amul ci réew mi. Beneen beet nee na manipuler wul justice bi, ndax li wane li am fan yi wane na ko mooy amul kenn ku mu manipuler. Nee na nag réew mi ku fi dof doflu di fi ruubee ko di fi yëf di fi yëngoo ko yëngal doo fi am jàmm, ci dinañ la régler ba nga ni kocc ni kaas ci taabal. Waaw.
Waaw, am na solo. Président Macky Sall moom sargal ko war na képp koo xamante ni ab Sénégalais nga, si noo ko mën a sargale nag yaay seet ah man de président nii laa ko mën a sargale, nii laa koy sargale, wala président nii laa ko mën a sargale, estati ko wala nga partagé ko wala nga dugal ko sa groupe WhatsApp wala nga dugal ko sa page Facebook wala nga croire ko wala yaa xam noo koy sargale, mais daal ku mat a sargal la. Li mu wax nag ni ku fi dof doflu fii ak mu ngi yor réew mi, moom loolu moom Moom yoru xëñewut jàmm daal.
doo fi am jàmm. Waaw.
Ndax jàpp nañ ni ñee tëj tëju leen.
Waaw.
Ñi ñàkk jàmm mooy ku leen jàmm. Maam yoon lañu am leen
justice bi moom ku fi dof dof la moom dina la teg ci taaw, dina la teg ci yoon.
Maam si communication bi bu dee noonu la waxee daa war na wax ni leen mbirum yoon moom yoon laa koy bàyyil, sama yoon nekku si.
Waaw.
Ndax yoon lañ dénk réew mi, ñoom ñoo xool ni réew mi Waaw, mais am na noo xam ne bu ko waxee day mel ne moom mooy tëjee, mooy jàppalu, mooy dogal.
mooy gardien de la constitution. Waaw.
Kon li mu waroon a wax rek ni mbirum yoon moom sama yoon nekku si.
Yow buñ la joxoon réew mi di nga nangu kon kuy ruube réew mi?
Waaw. Buñ ma joxoon réew mi dafa am ñoo xam ne ñoo yore sécurité bi, sama yoruma sécurité.
Mais yow yaay président de la République.
Waaw, waaye yoruma sécurité bi. Am na ministre bu ma fal. Ministre bi am na ñum jiite, am na ñum jiite ba ñuy wàcc ci terrain bi. Loolu kay normalement dañ ni réew mi moom ministre de l'intérieur dana ko lijjanti, loolu la waroon a wax.
Ok.
Waaye moom wërta jël engagement tëb fi ministre de l'intérieur, tëb fi kii, tëb ñëpp, tëb préfet yi ba jàll si moom ba war a defal boppam. Ba ne ku si wàcc yoon. Yaakaar naa loolu daal jar na xoolaat ñun ak njabootam.
Nee na réew mi détenu politique amu fi.
Waaw, détenu politique waaw mën naa nekk amu fi, ndax lu mat ay téeméeri nit ak nangam yi ñu tëj ci kaso bi, ñoo xamante ni ñii dañ doon gunge Ousmane Sonko la ñu wax, ñii neen dañoo amoon leen naqari doon ko kaas, ñii dañu wax ni élection yi de bu si Ousmane Sonko bokkul élection du fi am. Te ba loolu ba léegi nii ñuy wax nii si loolu yi lañ gisagun, ba léegi ni gisaguñ lu leer, ba léegi ni am na ñuy wax loolu. Loolu lépp su amee mu jàpp ni ñooñu kat kon duñ ay détenu politique. Léegi daa war a wax ni ñii duñ ay détenu politique, waaye ay détenu ñu ma bokkulut xalaat la, wala ay détenu ñu bokk ci beneen parti lañ. Loolu mu wax noonu daal am nañ ci.
Wax na ci réew mi kenn manipuler justice bi, ndax su fekkoon dañ koy manipuler lii xew ci fan yi du xew.
Li xew ci fan yi maanaam?
Am na fi ay procès yoo xam ne état bi dañ ko cee gagné. Kon nee na daal yoonam nekkul ci li xew ci fan yi, lii xew bu fekkoon yoonam a ngi ci justice bi kon lii xew fan yi du xew. Maanaam manipuler wul benn justice. Waaw.
Waaw, loolu waru ko woon a tontu, waru si woon a wax sax. Waaw, xam nga bu si waxee rek day mel ne dafa am lu si am.
Dafa am ñu koy wax ci réew
Waaw, de moom nañ na ceel rek. Xam nga mbir bu naa man bokkuma ci, man defuma nangam, day mel ne daa am ñu la koy jiiñ. Yow jàppal ni kenn jiiñu la ko rek, jàppal ni lépp ngi tegu si yoon.
Nee na li mu liggéey lépp ci réew mi am na ñu koy xebet ak ñu koy ñaawlu naan liggéey fi, waaye nee na loolu moom ñoom la rek, ñi ko bëggul daal bëgguñu ab liggéeyam, loolu ñoom la rek. Du force ci dañoo bëgg war a bëgg ab liggéeyam.
Non, liggéey moom def na ko moom. Liggéey moom képp ku génn si dëkk da nga xam ne président Macky Sall liggéey na. Leen dong nga ko desee woon mooy nit ñi nga xam ne dañ feebar duñ mën a faju, nit ñi nga xamante ni amuñu courant, nit ñi nga xam ne lekk gi seer na ci ñoom, luyaas bi seer na ci ñoom, amuñu aw yoon, neetu gi baaxul, maanaam jafe-jafe yi bari nañ, ñenn ñi gisutuñ seenu njaboot, ñi gisatuñ seeni jëkkër, ñii pour ñu gis ab néew sax buñ ko deelee pour ñu jot ci néew bi dañu am problème, ñii bitim réew mënuñoo am ay këyit, mënuñoo am passeport, pour ñu jógee bitim réew indi fi am néew, ay problème yu ne la ñuy jànkonteel, yooyu doo nga ko desee. Mais li mu fi liggéey moom ñëpp teg nañ ci bët. Liggéey na liggéey bu rëy.
Assane yii nga fi des. Yii nga fi lim ni moo dese président. Koo génn ci réew lu fa des. Yow nee nga liggéey na, mais yii nga fi lim ni moo ca des.
Liggéey na de, joxe hélas.
Yàlla boo ma défendre. Alaaji président Sall de ci ndaje mi ñu ko doon kii, lii ma fi laaj Assane Mesere ci ay points ëpp na ko sax, xëy na lépp daa mën a dugg. Lu ci nekk daal wax na ci ay points yu wuute défendre bilan.
Waaw, xam nga tey jigéen bu toggee ba pare, jekki-jekki daal ne xorom si ëpp daa yem, bañ ko tuddee rek booba la am problème.
Maanaam dafa am loo xam ne bii bu fekkoonte ni bii amu fa, doo ko sax tudd.
Waaw.
Maanaam boo ñëwee rek joxoñ justice, wane ni détenu politique amu fi, yow ci sa bopp rek am na kon loo jàpp ni ay détenu politique lañ. Parce que moo tax nga koy tudd, bu amutoon doo ko wax quoi, du soxla wax ji.
Noonu nit ñi wax, mais nit yi ñoo koy wax.
Waaw, nit ñi di ko wax, donc da nga leen di tontu, kon beneen tontu nga leen di tontu quoi, wax leen, indi leen leneen loo xamante ni bii lu kii la. Xam nga yow tey boo jëlee ne détenu politique amu fi, te ñu jàpp plus de 1000 boy yoo xamante ni bi ci lan lañ leen jàpp, jàpp ñu leen ñuy sàcc, jàpp leen kii, mais dañ leen jàpp ñu dem ci ay manifestation, daal dee wax ne kat dañu am sañ-sañ boo xam ne bi dañ ko bind ci seen constitution, du dëgg. Bu ñu amee lu leen naqari ñu mën koo wane, ñooñu nekk ci kaso yi bari fa lool. Loolu buñ ko tuddee détenu politique, lan lañ koy tuddee? Tey ji Ousmane Sonko ngi ne la ñu jàpp ko, Bassirou Diomaye Faye ngi ne la ñu jàpp ko. Ci lan? Ay xalaat yoo xamante ni bii bind na ko moom Bassirou, ñu dem jàpp ko ci wàll woowu. Lan lay firi? Kon peut-être ñun li ñu jàppee détenu politique ak moom li mu ko jàppee du benn. Loolu moo tax mu daa dee waxee noonu. Waaw, xam nga ci période bii nag waxee nii, man jàpp naa ni boo demee ba di ko waxee rek, peut-être que ni yow ci sa jëmmi bopp dese nga am satisfaction ci li nga xam ne def nga ko. Parce que jamono ji président li ko waroon mooy di wax, di ree, di bégee, xool sénégalais yi, comprendre nga, remercier leen, sant leen ci ñaari mandat yi nga xamante ni bi jox nañ ko, parce que sénégalais yi dañ ko defal lu rëy, mu laaj ñu jox ko, mu laajaat ñu jox ko, mu am loo xamante ni bi ñu bari amuñu ko. Donc askan woowu mérité nañ nga daal di leen di sant, gërëm leen, mais pas di leen tëkku ak di leen xoxtal.
Maanaam kon caravane jërëjëf waroon naa mën a am.
Waaw, caravane jërëjëf la waroon a mën a def quoi, wër Sénégal, sant sénégalais yi, sant bépp sénégalais ci confiance bi nga xamante ni moom la ko jox.
Wër fépp.
Mais boo demee ba nga xamante ne bi loolu mënoo ko, c'est parce que xam nga ni boo génnee ci mbedd mi di nga fa daj leneen loo xam ne mooy réalité ji xew dëgg-dëgg, du bokk ak ñi nga xam ñoom nga segg dugal ci saagal ngir di waxtaan ak ñoom. Mais boo génnee ci mbedd mi, sénégalais yi ngay dajal. Sénégalais yooyu nag, defe naa ni am na loo xamante ne bi tey moom lañ gën a mérité que nga taxaw tëkku leen quoi, parce que tëkku baaxul, maanaam parce que biñ koy jox réew mi tamit dañ ko joxoon réew mi, non, dañ ko joxoon réew mi pour mu teg ko ci yoon.
Loolu tëkku nga ko jàppee.
Comprendre nga?
Waaw.
Waaw, waaye ku fi dof doflu danañ la régler.
Waaw. Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Loolu boo fa nekkee rek da ngay xool ba ngay bàyyi ba ngay jot réew mi, da nga ko jotoon ci ban moment nga ko jotoon, moment tamit ngir régler woon ay ñi nga xam dafa am ñoo xam ne dañ doon def na ko su dul noonu, nga waroon a ñëw pour régler ko. Léegi bi ngay bàyyi réew mi it ba tey yaa ngi toll ci war a régler, kon dafa mel ni li la taxoon a ñëw matale woo ko, parce que dafa mel ni fa nga tàmbalee woon mooy di Cheikh Bara doon wax l'autre jour ne bu ñëwee le président fu mu toll mu ne fa mu tàmbalee woon. Waaw, foofu dafa mel ni tey mi ngi waat ci fi mu tàmbalee woon, te pourtant loolu dafa waroon a nekk lu ñu romb, parce que 12 at la ak dafa mel ni nag démb ak tey la rek.
Attention.
Comprendre nga?
Waaw.
Démb ak tey dafa mel ni ñun bougé wuñu lu doy ni dara, parce que liñ daan jooy 2012 moom la Sénégalais yëpp di jooy ba tey.
D'accord. Mais ci côté justice itamit leeral na ci li Sénégal yi di wax. Nee na moom bu fekkoon ne moo manipuler justice bi lii xew fan yi du xew.
Waa mais justice joxe na ñaari yoon ay dogal, dogal yu féetewut fenn, am ñu ko jëfewut.
Waaw, mais noonu nee na loolu nan ko ci kaccat.
Waaw, mais déedéet, mais dafa am dogal yu ñu jëfewut, te dafa am loo xam ne moom la ñu waxoon, dañuy woon bépp décision justice bu ñu fi jël dana taxaw ba décision justice yooyu ñu appliqué ko. Waaw, mais gis nañ fi ñaari yoon lu juge dogal jëfewuñ ko. Kon dafa mel ni justice bi moom mënees na koo dogal, waaye dafa am foo xam ni fa la koy dogalee. Bu jëmee ci bu nekkee neex na ma moom danañ ko jëfe, waaye su fekkente ne bi neexuma moom, loolu leneen lay tudd, waaye dootu tuddati li nga xam ni moom la ñuy wax yoon. Bu ñu demee ba administration sénégalaise taxaw am dogal yoo xam ne bii ab juge jël na ko, ñu néewal ko, Ne ko lii doo fi am.
D'accord.
Bu ñu demee ba caisse dépôt de consignation lànk ne du def lii te tegu ko ci lenn lu dul rek peut-être am na ku mu neex. Kon donc li nga xam ne moom ngay dàq naan man defuma dara justice, peut-être que ni ak li nga xam ne moom la nit ñi di gis ci pénc mi day doon guddeeg bëccëg. Te loolu mooy li nga xam ne mooy en tout cas daal, wax dëgg fa Yàlla, man su ma doon moom ci jamono ji, noppi moo ma gën, moo doon gën ci man.
D'accord.
Parce que bu fekkente ni bi tey waxoo ngir remercier sénégalais yi, paren saa yi noppi day gën wax, am na nu muy demee, noppi day gën wax.
D'accord. Macha Allah, jërëjëf. Kon mii noonu, xam naa ni nag dara weesoogul, ndax 30 fan ak waa defe naa moo ko fi dese sax sënkëm lu ne xaj na fi, mën naa am mu def campagne wala sax caravane bu jërëjëf, bu ko defee wër banlieue bi yëpp, génn bopp ba ca kaw di tàllal loxoy sénégalais yi comme na mu doon campagne président. Loolu ñoo ngi koy xaar, jaaral Yëmbal, Kër Massar, foofu yëpp, incha Allah rabbi.